Kii mooy kilifa, kii mooy waaw, kii mooy kilifa gi.
Waaw, léegi.
Waaw, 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 xam nga, waaw. Am na ku ma xool waxtaan ak moom. Waaw, xaw ma ndax.
Waaw, buñ ci àgg. Waaw. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañuy bëggoon ñaan rek jël renseignement yi léegi. Soog a jublu ci mbir yi. Ku góor ki ñuy ñaanal jabar, ki ñuy ñaanal jabar, ban tur moo ne ci carte d'identité? Maxtaar Sylla. Maxtaar ak Moxtaar di bokk. Matar, Matar. Matar wala Maxtaar?
MAC.
Maxtaar. Dama bëgg lu mu conforme ak carte d'identité bi.
Leer dama koy bëgg wax MAC kay, MAC la.
Waaw, xam nga dafa bari ni ngeen bindee Mactar, Mactar.
Waaye gis na ko, gis na ko.
Ngeen woo ko. Non, woo nañ ko, jot nañ information.
Ku jigéen ki, ban tur moo ne ci carte d'identité?
Awa Gaye.
Awa Gaye.
Waaw. Gaye bi GAI deux points.
Deux points. Ça, c'est important.
Moom galle ɗo ɓay. Voilà, li moo jëm ci kër ga, maanaam ci mooy can bi, ah.
10 000 sarax si juma astafurlah, si jàkka ji.
Man de, tout ma jox ko bii bàyyi. Après ngeen réglé loolu. Affaire famille la loolu.
Ah, d'accord, d'accord. 30 000 francs mooy jar. Ah, 40 000 francs.
30 000 la. Mat na.
30 000 la. Lépp mat na.
Maxtaar Sylla, benn carte d'identité la soxla. Kenn dem na. Moustapha Sy.
Moustapha Sylla anam Moustapha baa muy ñëw si yow. Ah, yow yaa am ñaan dëkk de. Imam daal ñu sant Sylla. Waaw, ma am lu ma bëggoon a def ak ñu yéen. Imam ni ma jégal ma rek. Ma bëggoon mu rasoir. Bu ko bokk ci deuxième témoin bi. Sama doom baay la, Boubacar Sow.
Waaw, waaw.
Maa ngi jégalu.
Yéen ku jigéen bi ngeen fi teewal. Ah, mbokk jullit yi.
Am teel can gi, xale bu jigéen bi moo ko moom, dégg nga.
Ñu dellu siwaat ci ñaareel bi sëy bi. Ñaareel bi sëy bi, Maxtaar Silla lañu war a may Awa Gay. Can gi 6000 la, joxe nañ ko ba mat sëkk. Ñi fi toog ñëpp ay seede lañu. Seede bi dem ci kayit bi pour Maxtaar Silla mooy Moustapha Silla. Awa Gaye, Boubacar Samb mooy ki ko teewal. Ñu bëggoon a nag am rek lu ñu seede tuuti ci njabootu Adja Ndey Soxna Mbub. Wax dëgg Yàlla, jox nañu cër ñoom néegu Yàlla bi. Amul dara, dara, dara loo xam ne danañ ko def ci kër ga te saisir ñu imaam.
Di soog moom imam déplacé ak équipe am, ñu dem wàcc fa ay kaamil. Lu demee nii bu amee, am na fu baree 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 fu ñu ko mën a defee ci Ndakaaru. Waaye seetlu naa ni suñu tonton Elimane Ndour sax day déplacé ñëw à maintes reprises, te bu ne woon ngeen fekk ko fële, da ngeen ko fay fekk. Kon boog cër boobu nga xam ne jox ngeen ko jumaay Liberté 4, imam mi ngi leen ciy sant. Mi ngi ñaanal soxna si Yàlla yàggal ko fi lool, Yàlla dëgëral ko. Ngeen ñaanal seen activité li ngeen di yëngu, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na ko Yàlla ful, ndax yëg dafa am solo lool, te yëg ngeen néegu Yàlla bi. Sëy bi Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin.
Barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar bu baax, di la beral nag man sama nuyoo bopp ak sama cofeel. Yàgg naa la ko wax fii événement bu jot. Waaw, vraiment da nga ma marqué ci ay faits yu bari à travers l'écran, te dara warewu ko rek mu sa dal ak sa yar ak sa teggin. Waaw, parce que xam nga toog ci plateau, nit agressé la, nga mën a ànd ak sa dal, loolu yar rek ko man. Parce que nit ay neeram jóg dafa yomb lool. Waaw, surtout sa nawle. Te vraiment loolu Sénégal yépp ñu la ciy naw. Waaw, ñu ngi lay ñaanal ñu gudd fan lool, Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Léegi nag su fekkee amul kenn ku ci teg ay kàddu, mën nañu jublu ci yëf yi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum.
Yatma Gueye, ki ku xam direction des douanes, xam ministère des finances, xam ko. Man mii jamono yi may def concours des douanes, sama dossier moom laa ko tegoon ci loxoom. Loolu yàgg na trop, en 71.
Li tax nag may jël kàddu bi, ginnaaw bu ma leen nuyoo, sant leen ci teewaay bi, mooy jëmm ji toog di Ibrahima Ndiaye.